Yow la kan?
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 Yow la kan? Yow la
Lu bees a bees TBF, doomi réew mi ñoo koy liggéey ñoo.
Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi tudd Baye Talla Thiongane, nekk benn jeune entrepreneur sénégalais. Maa ngi nekk designer, di suivre ay formation infographie ak marketing digital juste pour l'intérêt de ma boîte.
TBF la, TBF la, da ngay taaru ba faaw, taaru ba faaw. TBF la, TBF la, taaru ba
Talla benn jeune la bu dëkk ci réew mi, bu am ay projet bëgg ko doxal.
Xam nga booy dama mën a sañse, Sénégal dañoo mën a sañse, doomi réew mi dañoo mën a sañse.
Taaru Ba Faw benn entreprise bu bees la buñ créé 2020, bu jug pour xeex chômage, jug pour apporter benn touche sénégalaise ci bëtu àdduna bi quoi, parce que TBF dafa jóg pour promouvoir le textile sénégalais.
TBF la, ndeysaan, TBF, doomi réew mi ñoo ko moom.
Taaru Ba Faw dafa nekk benn tur boo xam ne dafa ma yàgg a topp quoi. Waaw, dafa nekk benn tur boo xam ne depuis tout petit j'avais l'habitude de m'habiller fréquemment quoi, mais à chaque fois que su ma soloo ba pare wala su ma génnee rek, nit ñi dañ naan ma: "Booy, li nga sol dafa rafet, da nga taaru quoi." Dama doon tontu que li may li taaru nii day taaru ba faaw quoi. À chaque fois ci loolu laa doon répondre quoi. Bu ñu ma nee booy taaru na, ma ne damay taaru ba faaw. Te bu ma demee ba bëgg a taxawal sama propre marque nag, l'idée m'est venue de créer ce nom et de la ma tuddee ko marque bi quoi, TBF.
Taaru ba faaw.
Bul fóot, bul paase, bàyyi ma pour TBF. Bul door, bul dépassé, yaa ngi taaru ba.
Waaw, boo xoolee ñu ne élève lañ woon, jàng ba benn classe bi bàyyi quoi, mais toog nañ benn ay mois yoo xam ne defuñu dara. Ci loolu nag ñu amoon ci benn projet de voyage quoi. Si lañ dajale benn xaalis bu doon génn dëkk bi, mais Yàlla dafa dogal ni voyage bi mujj wut sotti. Ci loolu nag ñu jël xaalis bi bëggoon ci ubbi prêt-à-porter, mais dañoo demoon pour waxtaan ak, parce que mbir doo si ñëw rek dugg dugg nii, même bu dee bëgg nga ko sax, doo si tëb tëb rek dugg quoi. Ci lañ dem di waxtaan ak ay suñuy grand yu baax yoo xam ne si prêt-à-porter la ñuy yëngu, mais kuñ ci seeti rek da ñuy wax ni da ngay génn dëkk bi quoi, wala nga dem fenn, wala ngay ut ku lay jëndal ay yére, mais lépp étranger lay jóge di ñëw fii. Ci idée boobu noonu nag lañ taxaw xalaat ci ne pourquoi pas Sénégal am yëfu boppam. Waaw, Sénégal am yëfu boppam. Si lañ ne kon ñun war ñun ñooy kii tax Sénégal am yëfu boppam, ñun ñooy promoteur bi woote loolu noonu TBF, woote ko Taaru Ba Faw pour loo xam ne ni originalité sénégalaise lay doon.
Fresh, waaw, mooy chef TBF, nekk référence sunu gaal am sañsel TBF, taaru ba faaw, taarul ba faaw.
Benn DG la quoi, doomu gox. Waaw, si suñu koñ, si suñuy connaissance, ci lañ gën a basé wu pour taxawal marque bi quoi. Waaw, ndax ñun jàpp na ni mosuñu def dara loo xam ne nii day échec dans un premier temps quoi. Ci idée yooyu noonu lañ taxaw pour taxawal marque bi, xam nga, parce que jàpp nañ ni ko am nit ñi rek ñàkkoo dara. Te boobu ba léegi ñu ngi ci sant Yàlla quoi.
On se quittera jamais, TBF day law ba faaw. Je veux être plus fraîche, je m'habille en TBF. Collection Taaru by Face, kay sañse lu bees. Je veux être plus fraîche.
Passion, passion, parce que depuis tout petit ñu ngi bëgg sañse quoi. Passion moo ci dugal, mais pourquoi pas en faire notre métier? Waaw, parce que la mode est un facteur clé de développement dans notre pays quoi. Boo xoolee mooy fi ñuy waxee rek ne defuñu comme ñëpp li ñuy def ci mode, defuñu ñëwuñu di copier comme ñeneen ñi ñuy def ci mode. Non, non, dañoo xool lu amul ci réew mi, ñu ni ñun ci lii lañ bëgg a dox. Dañuy bëgg a defar benn affaire boo xam ne fu mu dem ci àdduna bi, ku ko xool rek di nga xam ne lii Sénégal la bàyyee ko, wala boo déggee tur bi di nga xam ne lii c'est sénégalais quoi. Loolu moo ñu dugal ci mode.
Je m'habille en TBF. Confection galsenes, nangu liggéey def lu xees, brand of future. Rendons le monde plus beau.
Yére dafa nekk loo xam ne du lu ñuy teg ci kaw rek di dox ak moom, non non, dafa am ay philosophie. Yére mun na nekk philosophie, gëm-gëm. Ñun li ñu woote ci mode dafa nekk dañoo ñëw pour jaay Sénégal, dañoo ñëw pour wane ni Sénégal am na lu moomal boppam, Sénégal dépendrul kenn ci sañse. Waaw, loolu moo ñu dugal ci mode par rapport ak ñeneen ñi. Ñun dañoo bëgg a dugg ci mode pour originalité sénégalaise quoi. Loolu moo ñu dugal ci biir mode.
Doomi réew mi ñoo ko moom, doomi réew mi ñoo koy liggéey, dama mën a sañse.
Difficulté yi bëri nañu, la non assistance de nos dirigeants, parce que boo xoolee ñun marque bi ñu woote dafa am image, te taxe yi dafa cher trop pour nga protéger ko au niveau de l'Afrique et partout dans le monde. Boo xoolee si réew mi moom protéger nañ marque bi quoi, mais au-delà du Sénégal marque bi ñun protéger wuñ ko foofu, parce que li ñu war a fay c'est énorme, fonds yi, moyens yi c'est énorme. Te loolu dafa nekk projet bi, dafa nekk projet boo xam ne état bi si boppam moo ko waroon taxawalal boppam, moo ko war a taxawalal boppam, ndax projet bi li muy xeex bëri na quoi, mi ngi lutter contre le chômage te day recruter ay emplois yu bëri, parce que ñu mën a li mu mën a dajale bëri nan quoi. Waaw, ci loolu nag dafa nekk benn affaire boo xam ne benn risque bu ñuy courir, benn risque bu ñuy courir na. Boo xoolee logo bi rafet na trop, parce que nit ñi ñu ngi koy wax quoi, te marque bi mi ngi génn Sénégal, mi ngi dem fu nekk, xam nga, te doole dox doole yemul quoi, doole yemul.
TBF la, TBF dina taaru ba faaw.
Risqué, courir un énorme risque, parce que ay risque kese la, parce que boo xoolee chinois yi ñu ngi ci àdduna bi di copier ay yëfu jàmbur, di ko indiwaat ba si sa dëkk. Dañuy jël sa image defar ko, ñëw ba sa dëkk di ko jaay. Te bu ñu nee ba toll foofu, mën nañ ni TBF day xaar quoi, parce que doole yi yemuñu. Loolu noonu lenn rek moo mën a tax ñu génn si, mooy nguur gi jàpp si baax a baax a baax. Ñun waxuñu sax ñu financé ñu wala dara, mais ñu wàññil ñu loo xam ne nii dinañ mën a fay suñuy taxe, xam nga, pour suñu marque am protection bu assurée quoi.
Dina law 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 law, dina law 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 ba faw.
Mon chanteur préféré, c'est Sniper GS. Ma chanson préférée, c'est Advice. Parce que sound boobu noonu dafa nekk benn son boo xam ne day conscientiser quoi, day conscientiser si ñu amul liggéey, day conscientiser si jeunes yi nga xam ne ils ne sont pas conscients de leurs propres actes quoi. Loolu moo tax way boobu daf may dugg quoi. Mun naan presque chaque jour dama koy déglu, moom sax laay sol.
Watch mon frère, amul toog, jugal uti rooti jël li nga moom. Advice bu la say parents dul jox.
Ah, ñu bëri na, mais am na ñaari daam yu ma commandé woon ay ensemble quoi, ay blouson, presque hiver daaw la, parce que boobu marque bi ngi soog a bees. Waaw, ñoom ñoo ma njëkk sax commandé commande boo xam ne nii maa ngi koy livré ku ma xamul. Waaw, maa ngi demoon Tëngéej, mais dew ma woon ba affaire yi pare, dama amoon benn livreur, ma jox ko ko mu dem yóbbu ko. Léegi ba mu koy yóbboo, ñoom dama leen laaj, ñoom bañ may commandé dañ ne ma woon ma defaral leen M, ñu yóbbu ko mu nekk size M, mais ñoom bañ ko solee jotu leen. Ma ne leen ko ñee waroo leen ma woon wax M, ñu ne ma mais tuuti rek la leen ndaw quoi, ma yokk tuuti, ma ne kon peut-être L la, ma defaral leen L man, mais L man maa ko yóbbul sama bopp. Ba ma ko yóbboo ba foofu tamit jotu leen, ñaar yëpp jotu leen quoi. Te ñoom ay jumelles leen, seen biiree leen doon seede. Léegi man ba ñëwee suba la anniversaire bi laa demoon yóbbu ko, mais mu ne affaire yi jotu leen. C'est la deux muy deuxième dem bi ma dem foofu noonu. Après mu ñëwaat, bu ma ñëwaatee ma yokk yooyu noonu deuxième bi, parce que première bi dama ko changé, ñëwalaat leen yeneen. Deuxième bi ñu yokk ko, ma yóbbu ko. Bon, maa ngi koy yóbbu nag si jour anniv bi laa ko yóbbu quoi. Mais ba ma koy yóbbu, ñoom ñaar ñëpp seen téléphone yi kenn mënu leen jot. Waaw, mais xam naa fi ma demoon quoi, ma demaat ba foofu taxaw, yàgg naa fa nag.
Def naa fa ay 2 heures de temps. Par la suite, ba ma jëlee décision retourner, ñoom si lañ ma woo, mais fayoon nañ ma, defoon nañ lépp, ma yóbbu affaire yi foofu noonu. Ba ma fa demee nag, ndaxte man xam naa seen rakk sax ñoom, mais xaw ma ne woon, xam nga, ñoom xamante nañ affaire yooyu noonu, parce que kenn ki dafa metti woon trop, ni ma doon tegal dafa bëri woon doole sax, mais keneen ki moom neexoon na waxal quoi. Waaw, parce que mais ñoom ñoo def erreur, kenn ki nangu na ko, mais keneen ki dafa jàpp ni si ñun la quoi. Mais après demoon nañ ba juboo, ba instant yi mën naa ni marque bu duggee trio Rufisque ba fay def, dafay am ñu bëri ñu ko fa sol, ñoom ñoo tax quoi. Waaw, sama ñaari jumelles yi maa ngi leen di sant au passage.
Bomb la di xel nga matu sa baaraam rëcc. Li nga togg tey sa xel ba mënoo sax sa baaraam wàcc, sa baaraam wàcc, mënoo sax sa baaraam.
Waaw, man nag du ma fi gëmloo kenn boppam quoi, damay gëmloo nit ñi Yàlla ba pare. Ku si nekk xam sa bopp. Waaw, ku si nekk xam sa bopp, xam sa bopp mooy xam li nga bëgg, xam li la koy may te nga nekk ci quoi. Ba pare ñun, man du ma ne jeunesse Sénégal comme li fi xew nii, ay mbëkk meeg ay yeneen ak yeneen, dëgg la booy du yoon ñuy, parce que loolu tentative de suicide la quoi, du yoon ñu koy def. Waaw, mais état bi ñoo si war a jàpp, parce que fii Sénégal dëgg la liggéey amu fi de, mais état bi dafa deful sax benn affaire boo xam ne nii xale yi dañu si war a mën a jàpp toog liggéey quoi. Waaw, man booy dama leen di muñ loo ba pare, ah, dama leen di muñ loo ba pare. Jeunesse bi ñëpp laay muñ loo, di ñaan nguur gi gestuñu, xam ne ñun ñooy dooni ëllëg magu réew.
TBF, taaru ba faaw.
TBF Taxul ba faaw.
TBF damay taaru ba
Waaw, mot de la fin, xanaa di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, di ñaanal tamit Astuce et entrepreneur bu jëm ci kaw ci kanam quoi. Di wax TBF na law ba fa.